Fekkee gan nga ci chaîne bi, abonneel nga bës cloche de notification, mooy tax suñu vidéo bu génn nga mën koo am. Boo paree foofu nga dem nga j'aime vidéo bi. Et salaam sama gars yi, dal jàmm sur ma chaîne YouTube Def Comedy TV. J'espère que ñu cool, nice, tranquille. Mais gars yi, dañ leen ñaan ngeen abonné quoi, ngeen aimé, partager quoi, balaa ñëw quoi. Te dañ leen présenté. Aja gars yi, comme niñ la ko waxee woon rek, benn théâtre la ñuy présenté. Théâtre mu ngi tudd lii quoi, Gan Ndar yaa ba gën a xam moom la épisode théâtre bi tudd quoi. Su fekkee yow xamoon épisode bi nga bëgg kaa seetaan, soo duggee YouTube soo ko tapé di nga ko am quoi. Xam nga léegi mooy épisode bi, soo xoolee ñoom dañoo jël ay artistes yoo xamante ne ñoom dañuy def ay comédie quoi, comme genre ay ñoom Manumbe, ñoom ñëpp quoi. Soo xoolee jëlaal tamit paa yoo xam ne dañuy def comédie, loolu moo gën a neexal épisode bi tamit. Ak benn xale bu jigéen boo xam mu ngi si épisode, turam dama koy fàtte quoi, moom moo xam moom sinap sinap rek lay nekk di naqaral gars yi, comme genre loolu yooyu lañ ko jox quoi, xam nga.
Yar du la déggal, nga bëgg jigéen rek, bëgg jigéen, fëqali jigéen rek, takk ko, mi ngi nii.
Ah, joni ala problème.
Xoolo saa xoolo.
Maa ngi lay Hey mbébé waay, ono waay, du may ñëw boo fii di wax sama yow ngay sonal.
Wuy ma fi. Waay umuda yow nga la waay mul.
Voilà gars yi, comme niñ leen ko waxee rek, xam nga épisode bi soo ko suivre daal di nga gën a xam. Épisode bi soreegul quoi, maanaam bi ñu ko bindee yàggul quoi, parce que soo xoolee moo ngi bii mooy 10e épisode quoi. Xam nga soreegul, non, 11e épisode bi la mu génn quoi, xam nga. Mais gars yi, dañ leen ko doon présenté rek pour yéen ñi nga xamante ne daanoo leen ko suivre quoi, ngeen koy suivre. Xam nga lii moo nekkoon vidéo bi tey. Ñu leen di ñaan ngeen abonné, aimé, partagé, yéen ma gën a ñëw quoi, ko mënee tas seen gars yi, xam nga acca.
Amul yar du la déggal, nga bëgg jigéen rek, bëgg jigéen, fëqali jigéen rek, takk ko, mi ngi nii.
Ah, joni ala problème.
Xoolo saa xoolo.
Maa ngi lay Hey mbébé waay, ono waay, du may ñëw boo fii di wax sama yow ngay sonal.
Wuy ma fi. Waay umuda yow nga la waay mul.
Parce que fii ma jox la ci jongama Ndar yi. Man tàkkusaan, man tusubaar, man timis, geewe nag bu la. Wallaay ah.
Waaw, Youssou Ndour de wéy na ko tàkkusaanu.
Ah, saa yi nee na yow soo duggee ci du soo puubee doo ci sotti ndox. Gars yi nee na sax.
Waxaguma wax waaye waxuma waxi douche bi ak puub bi, waxaguma loolu. Kan moo wax loolu? Dërëm.
Waaw comme.